Moom tey moom waa Grand Yoff tey xaw ma nu ñu yeewee de, waa dañuy yeew rek, surtout démb. Démb damaa génn rek ma gëlëm, ndax ba mu egsee fii ma ñëw rek fekk hôpital bi taxaw nii. Ndax nit moom balaa ngay am dara nga am fi nga xamante da ngay fajoo, boo sëkkatee nga daw fa nga dem faju ji, ndax jamono bii feebar kese la nit ñi di sooxaale. Tey lu mu taxawal fii ñun moom surtout waa Arafat dañ génn rek gëlëm. Waa Grand Yoff bu ñu egsee fii dañuy gën a gëlëm, ndax nit moom balaa ngay am dara sa gox danga leen di tabaxal fi nga xamante dañuy fajoo, bu ñu yeewee sëkkat rek ñu dem faju ji. Balaa nga koy jox nit mu lekk ba suur nga gestu fi nga xamante bu feebaree dem faju ji. Ndax lu mu def fii tey, ah ñun de dañu gëlëm de. Gisoo Grand Yoff ñëpp a taxaw di xool lan moo fi xew tey. Lu mu def nii yàlla na ko yàlla gën a dooleel, mu gën ñuy yokkal li nga xamante bu ñu gestuwee rek suñu xol sedd. Manick Diop kenn mënu laa fay tey nii hôpital bi taxaw fii, ndax nit moom balaa ngay am dara nga am sa wér fi nga xamante da ngay wéree. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant ñi nga xamante da nga bokk lépp liggéey bi, ndax Grand Yoff tey moom car macha allah dañ gëlëm de. Wante ñun jigéen Grand Yoff tamit dañu war a xool ni ñuy def, ndax lu ñëw ba taxaw fii bu mu am sante, ndax jaaykat fu mu gis rek lal, kenn bañul kenn liggéey de, wante ñu gën a yaatal hôpital bi, ku romb gis ne nit daf fi liggéey, ndax nit bu liggéeyee nga ñëw sosu fa liggéey bi du mun a feeñ. Wante ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu may tamit ñiy jaay fu ñuy taxawee pour mun a jaay, ndax boo feebaree boo liggéeyulee doo dem hôpital, foog nga liggéey mun a dem hôpital faju ji. Te yii lii dañ ko yàgg a xaar, surtout nu mu taxawee nii dañ ko yàgg a xaar. Dañu bëgg a am fi nga xamante ne moom bu ñu gëstuwee waa Grand Yoff balaa ñuy dem ba fu sori ñu dem fu ñu gox fajo, bu la ëppee doole tamit nga dem fu sori. Wante man mii Marie Claire Mendy lu ma koy ñaan, liggéey na fii nga xamante dafa rafet de, wante ñun tamit suñu xale amuñu fu ñuy foowee. Man siis bu ma fa duggee damay jéppi sama bopp, ndax xale moom balaa nga muy am lu ko neex ci yaayam du biir kër de, dafa am bayaal bi nga xamante benn jour nga yóbbu ko fa ngeen toog waxtaan, wala yow sa jëkkër boo leen meree ngeen dem bayaal ba, ndax ñéegi dafa xat, rafet dafa xat. Nañu wutal bayaal bi nga xamante dafa rafet tamit ñu yóbbu suñuy doom yi di fa fooy ji. Loolu rek laa koy wax, te ñu nañu gërëm rek may ñu fii nii xat na, fooye bi xat na, mënatul def fa pour foo, du place soirée rek mooy lépp de. Waa nañu wutal fi nga xamante dañuy génn suñu doom yi di foo tuuti, wala nga génn li siis bu ma fa rombee damay gis ñuy toog seen jëkkër yi di waxtaan. Waa ñun Grand Yoff fii amuñu ko, wante nañu may rek ñu am hôpital bi moom car macha allah, car macha allah, ndax luy faju moom kenn ñaanu ko nit di feebar di fa dugg rek. Wante car macha allah yàlla na ko yàlla may wérgu yaram mu gën a yokk Grand Yoff mu set. Xale Grand Yoff dañu teey rafet, góor yi tamit teey rafet. Waa Grand Yoff fii buntu bi na yaatu nii rek.
Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi fii tey ci kanamu maternité bu Grand Yoff nga xamante ni kii di maire bi Madiop Diop moo waral amal tijjite bi ni ki tey en tant que doomu Grand Yoff. Tey seen maire ñëw amal fi liggéey bu am solo bi, tijji fi am maternité. Te bu ñu waxee maternité rek xel yi day dem ci yéen soxna yi nga xamante ni yéenay faral di fa ëpp ay tànk. Donc liggéey bu mel nii en tant que doomu Grand Yoff nan nga ko gisee?
Waaw, wax nga dëgg sama doom, maa ngi lay fay. Jërë ngeen jëf, xanaa di kontaan rek, di kontaan di bég. Waaw, xanaa ñuy kontaan rek ci yéen, ndax li ngeen def nii moom macha allah, ndax lii moom lu jigéen ñi ajo woo la. Lii su ngeen ko defee ci biir marché Grand Yoff gii, kon mel ni ñun ngeen ko defal, ñun waa Grand Yoff, ñun waa ba Liberté 6 ba Arafat gi, ñun ñëpp daal suñu yeboon wax dëgg yàlla sant yàlla lañu war rek. Te Pama Diop mii ñun ñoo dëkk, ñun do këram a ngi nii, sama kër a ngi nii. Kon ku bu defee lii tey ñu def ko ci turam, man damay sant yàlla ndax def nañ ko suñ turu njaboot. Kon kii li ñu koy ñaanal mooy yàlla may ko gudd fan, may ko wér, moo xam fi bëgg a heggeel na ko fa yàlla heggale ak yéen ñii bokk taxawaay bi, yéen na yàlla fay leen. Lii de ñu ngi ñaan ci yàlla daal, lii moom ah wax dëgg yàlla ca kaw ca kanam, kontaan nañ ci trop, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci macha allah.
Dafa nekk li nga xamante ni da ngeen kaa yàgg xaar yéen askanu Grand Yoff.
Macha allah, dañ ko yàgg di xaar, yàgg ko bëgg lool. Lii dañ ko yàgg ndax lii dafa baax, daf ñoo noppal, dafa noppal suñu njaboot. Da lii ñun ñii ñun la, man mii laa wax, man te sama njaboot bu kenn matu woon tey du ma jël taxi, sama kër a ngi nii, dama ànd ak sama ñëw fii, xam nga lii dara daaxu ko. Kon nag ñun li ñu leen di gërëm bu baax, sant nañ leen bu baax, li ngeen def lu rafet la, kontaan nañ ci.
Sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Tey ñu ngi fii en face maternité bu Grand Yoff nga xamante ni tey la maire bi Madiop Diop war a amal ubbite bi. Yow en tant que doomu Grand Yoff, maire bi ñoo amal fi liggéey bu mel nii nga xamante ni tey suñu yaay yi ak suñu soxna yi tey ak suñu rakk yi jigéen ñi wala suñu mag yi jigéen dinañ fi mën a ñëw bu ñu amee jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram war a mën a ñëw faju. En tant que doomu Grand Yoff, lan nga gisee liggéey bu ñu mel?
Asalaamaaleykum sëñ bi, maa lay doole ziar bu baax. Maa ngi tudd Assane, sant Goudiaby, nekk doomu Grand Yoff, juddoo Grand Yoff, yaroo Grand Yoff, màggee Grand Yoff. Di santaat population Grand Yoff, di santaat suñu maire Pama Diop Diop di koy ñaanal bu baax wér gi yaram, gudd fan, ndax nit moom bu amee wér ak gudd fan rek moo daanaka mooy lépp si doomu aadama. Di santaat encore une fois tamit maam ci lii nii mu ñu indi lii nii de. Wax dëgg Yàlla moom dafa nekk tam mbégte si ñun, ndax ñun ay doomu Grand Yoff lañ, yoroo Grand Yoff, màggee Grand Yoff. Wax dëgg Yàlla tey bu ñu demee ba am nii nii Grand Yoff sag la si ñun, nekkul moom kese, sagu Grand Yoff ñëpp la. Ba fa dëgg Yàlla dañuy santaat bu baax, di gërëm maire bi bu baax a baax, di koy ñaanalaat tamit maam lu mu mbébét Yàlla na ko suñu borom yeggali ak yéen bu mu am si Grand Yoff, ndax lii yombul. Ndax ñun bañ juddoo ba léegi, ñun suñu génération bokk, ñun Pama Diop Diop lañ xam. Ndax tey bu ñu ñëwee ba juddu maam fekk fi lii nii, dëgg la am na ñeneen maire yu fi jaaroon, ñu fi nekkoon mel ni ñeneen ak ñeneen, ñooñu sax xaw ma leen, ndax ñun tey maam Pama Diop lañ xam, ñun moom lañ gis wax dëgg Yàlla, te ñun moom lañ tombel. Comme nii buñ ko tey yàgg na, juddu nañ fi, yàgg nañ fi, mosuñu gis lii nii. Dëgg la maternité amoon na fi, maam ñun kuréel bi ñu nekkoon, kuréel bi sëñ Abdou Khoudous Mbacké Noreyni, ñun ñoo fi nekkoon maam di koy nettoyé, parce que jamono bañ fi nekk di koy nettoyé, chaque jour, chaque un mois dañuy dimanche dañuy tànn ñëw nettoyé ko fi, parce que dañu doon gis loo xamante ne maam si biir maternité maam duñ neex. Kon tey dañuy sant ba mu ñu indi leen nii, di koy ñaanal bu baax a baax. Am na cardiologue, am na laboratoire, am na crèche. Lu fi manqué woon lu bëri def na ko fi. Man mii du wax ak yow tey ji, am naa soxna, am ñaari doom. Sama beneen doom bi mu ngi juddoo Camp Thiaroye, kenn ko mu ngi juddoo Gaspard Kam, dañu ko ay doomu Grand ñu dëkk fii tout près. Kon tey sant Yàlla bu ñu amee lii, dañuy santaat bu baax a baax. Dootuñu demati feneen ak feneen di dem di fay yóbbu suñuy soxna ba ñu fay fajoma leneen, mais ñu dem ba ay jéggi tali ngay wiri tam, parce que tamit malade tamit dafa nekk tamit loo xamante tamit moo loolu dafa yéema daal, dafa sensible. Kon bu ñu amee lii tam dañuy santaat bu baax a baax, di koy gën a santaat, di koy gërëm bu baax a baax, di koy remercier, di ko wax ne population Grand Yoff yëpp nañ jàpp te xam ne lii nii maanaam combat wu Grand Yoff la, nekkul maire bi kese. Dëgg la moom moo fi nekk njiit, te xam nañ njiit dafa métti. Pama Diop mi ngi def kantulaay kattanam pour dimbali jeunesse Grand Yoff, mais ngelawaay nañu wàññi wax bi, jàppale ko, te xam ni Pama Diop Diop Grand Yoff moo ko ñor, leneen ñor ko lu dul Grand Yoff. Moom leneen loo ko wax lu dul Grand Yoff waxoo ko dara, ay naxambaay da nga ko wax. Am na ambition bi, nañ ko jàppale, dooleel ko, ndax doole bi mooy lépp. Buñ ko jàppale, dooleel ko, ndax xel tamit du doy. Yaa ngi dégg, ku sa am sa idée bu rafet ñoo na ko maire nii ak nii, ndax moom nit la te day déglu nit. Yaa ngi dégg, te jot am na yu bëri yoo xam ne jot na si jaar. Wax fa dëgg Yàlla ñu koy santaat bu baax, di koy gërëm, di koy ñaanal daal liggéey bi Yàlla na jëm sa kanam. Kontaan nañu, di koy remercier bu baax a baax a baax. Merci.
Maire bi Madiop Diop war a amal ubbite maternité bi nga xamante ni moom moo ko defaraat, mu nekk li nga xamante ni tey askanu Grand Yoff ñu bëri dañ ko dem xaar. Yow en tant que doomu Grand Yoff, liggéey bu ni mel noo ko gisee?
Liggéey bi rafet na. Madiop liggéeykat la, champion la, dañ ko jàppale. Waa jeune xar Grand Yoff, xaar Yàlla ñëpp jàppale ko ak Fallou Xuma. Ñoom liggéey nañ fi, taxaw nañ fi guddeeg bëccëg, ñoo ngi liggéey. Ñun Grand Yoff nag ay jeunes lañ, xam nga, te ñoo moom réew mi ëllëg. Ñun ay liggéeykat la. Gis ma ni damay liggéey rek, damay yóbbu ay tonne ciment di liggéey fii, yóbbu nañ fi ay ciment. Madiop def na fi xaalis, liggéey ko, nañ ko bàyyi mu continuer liggéeyam. Madiop ko baax la, bëgg na jeune Grand Yoff yi, mu ngi ñuy jàppale, mu ñuy dimbali. Yaa ma dégg, Grand Yoff nag lu toll ni Grand Yoff mu am hôpital bu toll nii, ñu war ko inauguré, dañ siy jàppale Madiop ak ay fonctionnaire am, xam ay employé am, ñëpp sonn nañ. Xam nga may lancé nag ñu leen di dimbali, ñu ñuy dimbali. Ñun moom li ñu mën a dimbali mooy lii ñu defal ñu rafet suñuy njaboot, suñuy sët, suñuy lu ne, xam nga. Mais barki Yàlla kontaan naa, rafet na. Mais Madiop moom mu ngi liggéey, mu ngi liggéey, lu mu mën mu ngi koy def, lu mu mën ak lu mu mënul, xam nga. Mais nañ ko bàyyi mu nekk xelam liggéey, xam nga, moo gën ñuy soxor di koy iñaanee, di ko rey fii, di ko lu ne ñu koy wax. Nañ ko bàyyi mu liggéey, liggéeykat la, bëgg na Grand Yoff, bëgg na Arafat, bëgg na fépp la yamale. Waaw, Madiop champion la, ku ko bañ nag lu muy def mu ngi koy def, xolam bi mu koy gis muy dagg Madiop.
Ah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Vraiment kontaan nañu trop trop lu ngeen hôpital bi mu taxawee nii. Waaw, lu ñu def rafet na trop, ñu ngi kontaan, xol yaa ngi sedd guy, ñu ngi koy ñaanal tam mu jëm kanam, waaw.
Donc li ni mel dafa nekk li nga xamante ne yéen da ngeen kaa yàgg a xaar, yéen soxna yi.
Waaw, yàgg nañ ko tam di ko xaar trop, donc léegi pare nañ, pare na ak jàmm, kontaan nañu trop, waaw.
Soxna si, ça va? Ñu ngi leen nuyu yow it en tant que doomu Grand Yoff, nga wax ñu sa gis-gis ak tamit sa impression ci liggéey bi nga xamante ni maire bi amal na ko ba war a ubbi tey lii di maternité bi.
Waaw, maternité bi kontaan naa trop ni ñu ko defaree. Am na changement bëri, am na liggéey bëri yoo xamante ne amu woon fi, am na si maternité bi.
Loolu moom daal dellu gërëm Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax. Lu am ci Grand Yoff ren moom musul am. Yàlla na continuer, Yàlla na ko Yàlla may mu am wér gu yaram, def yu gën a ëpp yi raw yi. Waaw, kontaan nañ trop moom. Lii moom musu fi am, mu ngi doog a am. Fii daa kii lañ fi amoon faju ak kii ni ñu koy waxatee maternité kese, waaye léegi am na loo xam ne raw na ay maternité, raw na lépp. Sant Yàlla moom, Yàlla na jëm kanam daal. Merci beaucoup.
Ça, elle va me donner son aval pour le démarrage des activités du poste de santé de la maternité. Merci, merci beaucoup.